Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki réew mi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Lii xew diggante baykat ak sàmm te yàgg xew lool, tey lu mën a ñàkkit, ndax baykat bi ci tool bi, sàmm bi ci caawo gi, mën nañoo bañ a jotee dara. Waaye bu kenn ci ñoom wàccee aw yoonam fekk ka ca des, mooy indi jafe-jafe yi. Ñu war a laaj kan ci ñoom ñaar moo wàcc yoonam fekki moroomam. Ndax tool bi mooy fekki jur ga sa caaw la, walla sàmm bi moo bàyyi ak juram ñu dugg ci tool bi? Lii mbir tey mbir mooy sàmm bi la ak juram di dugg ci biir tool di yàq. Léeg-léeg ci tay lay doon, léeg-léeg jur gu rëcc la ak njuumte. Ku ne xam na bay ak ni méttee fii ci réew mi ak ni baykat yi néewee doole. Bay fii ci Sénégal, li ci ëpp baykat bi doole yaramam la koy defee, di yendu ci naaj wu tàng, di ñaq lu bari, di tawte lu bari, di paase waxtu yu bari, liggéey yu metti. Waaye ak dundam ak dundu njabootam ak seeni soxla yépp yaakaare wuñ ko fudul ci tool bi. Te tool bi lu ñu ci sonn sonn, lu mu rafet, luñ ci am yaakaar, benn suba walla benn ngoon sàmm bi mën naa yàq lépp lañ doon sonn yépp, doxee fa naax saay. Bu njëkk yàq gi suba ngoon la daan doon, bëccëg bi, waaye léegi yàqu guddi dafa xew. Sàmm boo xam ne day guddee ca àll ba, guddi mu dugal juram ci biir ay tool, walla mu teel a jóg ca njël gu njëkk, sàmm ak juram ci biir tool. Lii doy na jalgati, doy na tas yaakaar, doy na tooñ. Boo xamee kii nga xam ne ak dundam ak dundu njabootam mi ngi aju ci tool bii ginnaaw Yàlla, coono bi mu ciy daj, nga àttan koo yàq dem sa yoon, loolu laa wax ne doyoon na musiba, doyoon na képp ku ko def kilifteefu réew mi teg la daan yu tar ba dootoo ko def. Ku mel ni yow bu ko bëggoon def ragal dootu ko def. Bu àndee sàmm bi def lii, jël ngànnaayam jëm ci baykat bi, te ñaare bu xeex amee rek bakkanu baykat moo fay des, wala moom la ñuy dog ay cëram, mu doxee fa laago ba faw. Loolu daa jéggi dayo, loolu du lu ñuy xaaree tey ak ëllëg. Moo tax kilifteef réew mi dañoo war a taxaw taxawaay bu dëgër, saafara lii ci nii wala ca naa. Saafara si nag, man gis naa ne li ci gën a gaaw mooy baykat bi saa bu séenee sàmm ci àll bi, wóor na ko ne kii mi ngi ngànnaay lu ñaw. Buñ demoon ba sàmm bi kazalika, fu mu séenee baykat ci tool, wóor ko ne baykat bi mi ngi ngànnaay lu gën a diis lii mu yor moom, wala lu mu woyof woyof mel ni lii mu yor, yaakaar naa ne tooñ gi ak jàppante gi dana wàññeeku. Wala sàmm bi kilifteefu réew mi farataal ci moom mu bàyyi yor ngànnaay. Faw rek benn ci ñaari yaam mënta ñàkk. Baykat bi dana gànnaayu ni sàmm bi di gànnaayoo wala lu ko raw, wa illaa sàmm bi bàyyi yor ngànnaay. Benn ci ñaar yi bu ci am, bu jeexul it mën naa wàññi lu baree bari ci lu mel nii ay nit di ci xeex, ay bakkan di ci des. Loolu yépp nag ànd ak ku jalgati, parce que am na ñoo xam ne lu mën a xew rek ñoom dañ jalgati, def la topp la dëppook seen bànneexu bakkan. Ay daan yu diis yu jaadu méngoog ku faat bakkan, loolu faw mu am. Kuy xool di gis di dégg lii xew ci réew mi at mii ñu toll 2025, yaakaar naa ne li ngay dégg bët bu set wala ñaari fan yu ne ci faat nañ bakkan barab sàngam, moo xam ñu doon xeex la, moo xam ku nax nit yóbbu ko ci barab wéet ak moom faat ko ci ay pexeem.
Bari na ba jéggi dayo. Faw ay daan yu diis la jaadu woon mooy ku faat bakkan mu wóor ne moo faat ci tey, ñu faat bakkanam. Walakum fil qisaasi xayaatun yaa ulil albaab. Yàlla nee na yéen ñi am xel, fayu mooy tax ngeen bokk dund ci jàmm. Bu fayu amul rek dana metti ci ñenn ñi, comme ni muy xewee ci réew mi, di faat ay bakkan guddeeg bëccëg, suba ngoon. Rawat na fekk nit ci toolam, ma ngay ñaq, ma ngay sonn, nga ñëw yàqal ko ab liggéeyam, yemoo ca jël ngànnaay jëmee ci moom, faat bakkanam. Loolu ki koy def, ana ban xol moo ne ci jëmmam? Ndax ki dese na dara dara ci ak njullit, bu dee ab jullit la? Dëgg-dëgg mbir mi ñaaw na te jéggi na dayo. Te bu amee la cay topp rek mooy jàpp nañ ko wala ña ngay enquête, jàppuñu. Buñ jàppee diir bu gàtt bàyyi nañ ko, mën naa defewaat lu ni mel wala keneen defaat ko. Bu àndoon ak taxawaay ba ca war, bu amee balaa amati dana fi gëj lool. Moo tax faw rek ñi yilif réew mi gën a xool, gën a bàyyi xel, gën a am taxawaay bu mat ba musiba mi saafarawu, ndax lii baaxul ci kenn.